Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Mbokk yi, tey mooy sunu juróom ñetteelu jotaay ci sunu téere bi di Muqaddamatul Isiya. Sëriñ bu baax bu ñuy tudde Abul Xasan Aliyun Almalikiyu Achaadiliyu taalif ko ci yoonu al imaamu Malikin, ni dimbali ko sunu boroom ndi ko jéem a leeral ci wolof. Tey ñu ngi jàng sunna yi jàpp, ginnaaw ba ñu jàngee ci bind ba weesu farata ya. Wa sunanuhu thamaniyatun, mu ne wa sunanuhu sunnay jàpp thamaniyatun juróom yett la, juróom yett la. Loolu moom naka jekk ca téere yu njëkk yaat noonu lañ ko mas a jànge, soppikuwut. Al ula aji njëkk ja, xaslul yadayni moo di raxas ñaari yoxo ya qabla idxaalihima njëkk seenu dugal ñoom ñaar fil inaa i ca ndab la. Wayan wi dana yéene bi xaslihima ci seenu raxas ñoom ñaar at taabuda jaamu Yàlla ga. Wa yaxsilu dana raxas kulla waaxidatin kenn ku nekk, mooy benn bu ci nekk ci loxo yi, xalaa xiddatiha ci ak wéetam salaasan ñetti yoon. Sunna ba ca njëkk mooy booy doog a tàmbali nga raxas say loxo ñetti yoon. Lim tudd ndab nag waxoon naa la ko, ñoom amuñu woon ay satalaak yu mel noonu, bool bu ubbeeku lañ daan ndab wala leget nga daa yor di as. Kon bu fekkee sa loxo daa tilim moom amul werante, da ngay njëkk a raxas loxo yi bala moo yàq ndox mi. Bu setee nag nga doog a as ci ndox mi raxas sa loxo ñetti yoon. Booy raxas loxo yi looy yéene neen da ngay yéene jëfe ndigal rek, mooy taabud. Am na loo xam ne taabud la. Taabud mooy loo xam ne da nga koy def te xamoo lu tax. Ndax loxo yi bu fekkoon dañoo bëgg mu set, kon bu fekkee ne dangaa sangu ba génn ci wana wa raxas sa loxo ba mu set wicc ak saabu, boo ñëwee dañ laa la jarul raxas ndax set lañ bëggoon te set na, waaye déedéet du tee da nga ko raxas de. Kon nag lañ ca jublu jëfe ndigal rek la, loolu nga ca yéene. Loxo bu nekk nag nga ber ko raxas ko ñetti yoon, loolu day moo ko gën boo ko manee. Waaye teewul nag boo boolee yaari loxo yépp nag raxas leen rek ñetti yoon moom ba tey baax na. Loolu mooy sunna su njëkk si. Athaniyatu ñaareel ba al madatu moo di gàllaxndiku. Wahiya moom gàllaxndiku nag idgaalul maa yi mooy dugal ndox ma fil fami ca gimiñ ga. Summa yuqad qiduhu topp dana ko xoj xojal, mooy dana ko yëngal. Waaye mujjuhu tamu koy yàbbi. Nee na gàllaxndiku mooy ñaareelu sunna bi, mooy nga sex ndox mi ci gimiñ gi yëngal ko bu baax, gannaaw ba nga yàbbi ko. Lépp daanaka moom lañ ko jàngoon ci tasooru subaan ba rek, mooy gàllaxndiku, sex ndox yëngal yàbbi, ñett yépp na mat. Athaalisatu ñetteel ba al istinsaaxu moo di saraxndiku. Waxoo moom nag jazbul maa i moo di ñoddi ndox ma bi nafasihi ci ak noyeem li daaxili anfihi jëm ca biir bakkanam ba. Mooy nga xëcc ndox mi ci sa noyyi bakkan mu dugg sa biir bakkan yi, noonu la, loolu la ñuy tuddee saraxndiku. Mooy ñetteel bi. Arrabiatu ñeenteel ba al istinthaaru moo di fiiru. Waxu moom dafxul maay mooy puus ndox ma, mooy jañ ndox ma, ndox ma duggoon nga puusaat ko minal anfi mu tukkee ca bakkan ba bi nafasi ci ak noyeem, ma jaxli sababati ànd ak ma jaxli sababati ànd ak def baaraamu sànnikaay ba, wal ibhaami ak baaraamu déy ba, min yadihi ci loxoom ba al yusra bay càmmoñ ala anfi ca kaw bakkanam ba. Wa yubaalixu dana jotal xayru saimi ku dul aji woor nag fil mad madadi ci galaxndiku wal istinshaqu ak saraxndiku. Nee na bu dee fiiru te mooy ñeenteel bi, mooy ndox ma nga dugaloon ma nga saraxndikoon nga puusaat ko sa ngelawal gémmiñ mu génn. Boo koy def nag nga jël sa loxob càmmoñ baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu déy bi, mooy bi sës ci baaraamu déy bi rek nga mel ne kuy ñandu, dégg nga, jàpp ko ci sa bakkan bi daal di puus ndox ma mu génn. Loolu mooy anam yi gën a rafet. Lii muy wax nii yëpp mooy anam yi gën a rafet, waaye noo ko mën a defee rek ba tey baax na, waaye lii mooy anam yi gën a rafet. Mu ne nanga bàyyi waale xel ne bu fekkee nekkoo ci koor, comme jamono yi nga xam ne dañoo nekk ci koor, booy galax ndiku na nga bàyyi xel.
Na nga seex rek yëngal rek gaaw yàbbi, bañ ba galaxndiku bañ a def ndox mu bari, ndax mën naa am mu rëcc jàll. Naka noonu booy saraxndiku tamit bu ko ñoddi bu baax. Waaye bu fekkoon ne nekkuñ ci koor, kon su boobaa moom booy galaxndiku da nga koy jotal bu baax, booy saraxndiku da nga koy ñoddi ndox mi bu baax, ba nga xam ne daanaka sax mën naa génnewaat ci gémmiñ gi. Waaye bu dee ci koor la ci jamono yi ñu nekk nii, da nga koy wattandiku. Wal afdalu la gën an yata mada mooy mu galaxndiku bi salaasi xarafaate ci ñetti tànk, su ma yastanshiqu topp mu saraxndiku bi salaasi xarafaate ci ñetti tànk. Nee na nag boo mënee def galaxndiku ñetti tànk, nekk nga as ndox galaxndiku yëngal yàbbi, asaat galaxndiku yëngal yàbbi. Booy saraxndiku tamit nga xëcc mu dem, bës mu génn, xëccaat mu dem, bësaat mu génn, xëccaat mu ba muy ñett. Nee na loolu de moo gën nga di ko defee benn tànk. Waaye bu la neexee mën ngaa tànk benn tànk galaxndiku ci ñetti yoon, asaat benn as, saraxndiku ci fiiru, saraxndiku fiiru, saraxndiku fiiru. Bu la neexee nga boole ko ci, maanaam nga boole ko ci benn tànk dong nag, bu la neexee nga boole ko ca. Bal nee ñu sax bu la neexee nga boole jëmmi galaxndiku bi ak saraxndiku bi, def ndox galaxndiku, def ndox saraxndiku fiiru. Waaye la gën nag mooy nga xaajale ko, benn bu nekk nga def ko ak ñetti asam, walis nga di leen boole. Kon galaxndiku bi mën naa nekk benn as, waaye nag na nekk ñetti galaxndiku. Saraxndiku bi ak fiiru bi moom ñooy ànd, mën nga ko defee ñetti as, maanaam mën nga as benn as saraxndiku fiiru, asaat benn as saraxndiku fiiru ba muy ñetti yoon. Alxaamisatu juróomeelu sunna ba, masxul udunayni mooy di masaa yaari nopp ya, zahirihima seen bitti ñoom ñaar, wa batinihima ak seen biir ñoom ñaar. Bi an yudxila ci muy dugal sababatayhi ñaari baaraami sànnikaay ya, fi shimaaqayhi ci ñaari bën bëni noppam, waaye jaala muy def ibhamayhi ñaari baaraami dëyam, xala zahirihima ci seen bitti ñoom ñaar. Juróomeelu sunna bi nee na mooy masaa ñaari nopp yi, te nee na biir gi ak bitti gi yépp ngay masaa. Kon da ngay tooyal sa ñaari baaraami sànnikaay ak ñaari baaraami dëy yi. Su ko defee baaraami sànnikaay yi mooy baaraam bi sës ci baaraamu dëy bi, moom mooy masaa biir gi. Baaraamu dëy bi nag mooy masaa ci ginnaaw bi. Nee noonu nga koy masaawe. Asaadisatu juróom benneel ba, tajdiidul maa i moo di yeesal ndox ma li masxil uznayni ngir masaa yaari nopp ya. Juróom benneel bi mooy nga booy masaa sa nopp nga def ko ndoxum boppam, ba nga masaaye sa bopp ba noppi nga defaat meneen ndox moo xam ne masaa nopp ya dong moo ko tax a jóg, te bañ koo masaawaale ndox ma nga masaaye woon bopp ba. Yeesal googi sunna la, jàngoon nañ ko naka jekk. Assaabiatu juróom yaareel ba, raddul yadayni moo di delloosi ñaari loxo ya fii masi rasi ca masaa bopp ba, mooy delloosi masaa bopp rek. Dem bi waxoon nañ ne farata la, dikk bi tàmbalee ca doq ga jëm ci jëbi, kooku sunna la. Athaaminatu juróom-ñetteel ba tamit ba ci mujj, tartiibu faraidihi moo di toftale ay farataam. Faratay njàpp mi nga tegale ko, mooy farata yi ñuy raxas nag. Xar kanam na jiitu raxas loxo yi ba ci conc yi, raxas loxo yi na jiitu bopp bi, bopp bi na jiitu tànk yi. Boo ko njattoon nag nee ñu dana wér de, waaye da nga def lu ñaawa ñaawa ñaaw, ndax alxuraan bi muy wax moom noonu la ko tuddee, daa indi lépp mu tegaloo, na ngeen raxas seen xar kanam, seen loxo ba ci conc yi, masa bopp ak tànk yooye mu tegale ko, nga tegale ko, nee ñu sunna la. Tanbihun lii ak yeete la. Man taraka ku bàyyi faradan ab farata min faraidil wudoy ci faratay njàpp, fa innahu naka mu yati bihi dana ko indi, mu yati dana indi bihi ca farata ba, mooy dana ko def. Su ma yuidu topp mu baa mu asalaata asalaatu la bind, asalaata julli daa yàq. Su ma yuidu topp mu baa mu asalaata julli ga, bàyyi ci xel. Wa man taraka ko bàyyi na sunnatan ab sunna, fa innahu naka moom laa yuidu du baamu asalaata, mi ngi noonu andi na ko asalaata julli ga. Wa yafxalu tamit def, wa yafxalu dana def tilka sunnata boobale sunna lima ngir la nga xam ne yustaqbalu def na ko jublu si mina salawaati ci ay julli. Nee na koo xam ne da ngaa julli ba noppi nga fàttali ko ne sa njàpp mii am na farata boo ci raxasut, ni ki raxasoo sa benn loxo ba ca conca bi, da ngay dem nga raxasi ko, te julli ga nga julli woon da nga koy baamu. Bu fekkoon ne jotagoo julli nag kon moom garaawut, da ngay dem nga raxas ko yéene rek, yéene mottali njàpp mi nga raxas ko dem julli ci. Waaye bu fekkee nga julli ba noppi ñu ne la yow sëñ bi xoolal sa loxo bi, xanaa bi ngay jàpp raxasoo ko, nga ne kon ne dama koo fàtte, te yow julli nga ba noppi, demal nga yéene raxas ko, loxo bi képp ngay raxas, doo jàppwaat. Waaye julli ga moom da nga koy baamu ak lu mu bari bari, bu fekkoon nga ci julli ay julli yu bari yépp day yàqu.
Bu fekkee ne koo xam ne moom dafa jàpp ba noppi bàyyi sunna, ni ki masaawut ay noppa, ñu ne ko sa nopp yi yow xanaa bi ngay jàpp masaawoo ko, kooka moom dana dem masaa ko rek ngir xëy na geneen julli guy ñëw. Waaye julli yi jotoon a weesu te mu jotoon ko caa julli moom kooka baax na. Kon bàyyi sunna mënta yàq dara ci njàpp mi, mënta yàq dara ci julli gi, waaye nag day tax mu gën a mat. Wa fadailuhu ay ngëneelam 11 fukk la ak benn. Al ula aji njëkk ja, ngëneel mooy loo xam ne boo ko defee yëf yi gën a mat, sa toyaaba gën a rëy. Boo ko bàyyee nag wàññi nga sa toyaaba rek, manoon ngaa def loo xam ne dana am toyaaba, waaye nag wax dëgg doo ci jëlee benn bàkkaar, dara nekku ci. Nee na ngëneel yi boo koy wàññi 11 la, mën na ko ëpp sax, waaye lii la indi fii mooy day mottali jëf ji rek mu gën a rafet. Al ula aji njëkk ja at tasmiyatu moo di bismillah fi ibtidaa il wudu'i ca tàmbalik njàpp ma, bi an yaqula ci mu wax ne bismillah bismillah. Wa isa nasiyaha ndem fàtte na ko fi ibtidaihi ci ak tàmbaleem, su ma tadakkaraha topp mu fàttali ko fii asnaihi ci biir njàpp mi, ata mu indi biha ca moom. Bu njëkk bi mooy bismillah, dañuy bëgg mooy at tasmiyatu ga la sëñ bi jàngaloon ci Jawhar Nafis, booy tàmbali njàpp nga ne bismillah. Boo ko fàttee dem ba ci biir njàpp mi nga fàttali ko ne waxu ko, passé ko, wax ko rek te continuer, jëru ngay dëppaat. Asaaniyatu ñaareel ba addu'a moo di ñaan nga baadal faraaxi gannaaw féex ga, gannaaw noppi ga minhu ca njàpp ma. Benn yàqula ci muy wax na waxoo ta mbir moom kat raafiun aji yëkkati la tarfahu ab gisam ile samay jëm asamaan. Moo wax ne ashhadu danaa seede ne an laa ilaha amul benn buur ba yeyoo jaamu jaamu gay jariñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, illallahu ndere Yàlla, wahdahu moom dong, laa sharika déet jenn aji bokkaale lahoo di ko ñeel ca jëf ja ak melo ya ak jëmmu ja. Wa ashhadu danaa seede ne anna Muhammadan naka Muhammad abduhu ab jaamam la wa rasuluhu tey ndawam. Allahuma yow buur bi ij'al nii Yàlla nag ma def min at-tawwaabina ma bokk ca way dellu ya, way tuub ya. Waj'al nii te Yàlla nag ma def min al mutatahhirina ma bokk ca way laab ya. Inna laa yuhibbu tawwaabin wa yuhibbul mutatahhirin, ko ñooñu Yàlla da leen di bëgg. Nee na ñaareelu ngëneel bi moo di boo jàppoo ba noppi nga yëkkati sab gis jëm asamaan, mooy nga téen ni xool, même bu fekkee fa nga nekk sax boo xoolee doo gis asamaan, ni ki ab terrasse la wala dara, du tee téenal rek nattale ne mel ne yaa ngi xool asamaan, daa di wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin. Am na ñu ca yokk waj'alni min ibadika salihin. Loolu yonente bi nee na ku ko def ñu bil ko bunti àjjana yi incha allah, bu faatee rek dugg ca. Ñetteelu ngëneel bi mu ne athaalisatu ñetteel ba an laa yatakallama mooy mu bañ a wax fi wuduihi ci ak njàppam, mooy booy jàpp nga bañ a wax. Nit ñu bari dañ koo tàmm jàpp di wax. Loola nag am na sax ñu ne nag wax dëgg Yàlla loolu nag wàññiwul dara, bu fekkee ne la muy wax farata la moom taxul ñuy wax, mën naa wax. Waaye nag bu fekkee la muy wax daana loo xam ne wax dëgg day waxtaan nii rek, loolu moom mën naa ñàkk, ndax loolu mën na koo génne xelam ci njàpp mi. Am na sax ñu cee wax ab xadis, waaye la gën a wér nag mooy benn xadis bu koy tere nag daanaka taxul ñu gis ko bu wér. Kon daal xëy na mën naa dugg ci ngëneeli rek. Am na ñu wax dañ koo sib, am na ñu ne déedéet sibuñu ko sax, waaye daal ndegem amoo farata boo war a wax moom bul wax dara, bu fekkee am nga farata nag wàññiwul dara. Arabiatu ñeenteel ba qillatul maa i moo di néewal ndox ma bila xaddin ci lu dul ab dayo, kal xusli ni ki sangu maha ihkaamiha ànd ak xere ànd ak seenu xereño ñoom ñaar, bi kasril hamza di ca kasar hamza ga mooy ihkaam ak alif gi lay wax ne ci suuf nga koy maas i ay li ma jublu rek itqaanihima mooy seenu xereño ñoom ñaar. Nee na ñeenteel bi mooy lan? Mooy di taqlilul maa i wa qillatul maa i ala al udwi kasa, yaa ngi woon nañ ko. Mooy dañuy bañ booy jàpp ngay yàq wala ngay sangu janaba di yàq, duy sab sew ba mu fees di xëppoo di xëppoo di dem rek, na nga néewal ndox ma. Waaye nag nee na néewal ga kat day ànd ak ko xereñe, waxuñu ngay jéem a néewal di jéem a néewal ba ngott ba far la nga doon raxas setut. Moo tax ma ne néewal gi kat day ànd ak ko xereñe, day néew ba noppi li nga ci bëgg da nga ko mën a def, waaye waxuñu nga néewal ba far matul nag, loolu moom ëppal sax ko gën. Baatub ihkaam, ihkaamihima la wax ne ci suuf ngay maas kasra, da nga koy kasra, da ngay kasra hamsa gi, maanaam doo wax ahkaam, ndax boo noonu ahkaam day firi ay àtte, ihkaam nag day firi ak xereñe. Alxaamisatu juróomeel ba ashiwaaku moo di socc bi uudin ci bant, ratbin buy aji tooy aw yaabisin wala aji wow, wala axdaru aji nëtëx ja mooy bu xaw a tooy bi nag, Afdalu moo gën li xayri saimi ñeel ku dut aji woor. Fa in lam yajid ndéem amut uudan ab bant, fa bi isbuihi kon na soccoo ca baaraamam ba, aw bi shay'in wala ci dara xasinin luy aji ñagas. Wayastaaku dana soccoo bil yumna ci loxol ndeyjooram, wa yakunu dana nekk xablal wudooy njëkk njàpp ma, waaye ta madu tamay galaxndiku baadahoo ginnaaw ba mu soccee ba noppi. Wa isaa bauda ndeem soreena maa baynal wudooy la nekk ci diggante njàpp ma wa salaati ak julli gi, istaaka mu soccaat. Wa in xadarat ndeem teew na salaatun geneen julli uxraa geneen, salaatun ak julli uxraa geneen, waxota moom kat xalaa tahaaratin mi ngi nekk ci ak laab, istaaka mu soccaat, mu soccuwaat li saaniyati ñeel yoonu ñaareel. Juróomeel bi mooy soccu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na su ma ragalutoon ci yéen fitna ak coona dinaa farataal ci yéen balaa kenn julli wala muy jàpp mu socc. Waaye nag loolu day wane kon sopp na ko lool. Kon bala ngaa jàpp nga jël ab socc, moo xam socc bu wow wala bu tooy, boo ca def baax na, boo ca def baax na. Waaye ne boo xam ne day xaw a nooy nag, boobu moom moo gën ñeel koo xam ne wóorut bu tooy. Bu fekkee wóoroo nga jël bu tooy bi soccoo ko moo gën. Bu dee da ngaa woor nag, socc bu wow bi moo gën, ndax bu tooy boo ko jëlee day gaaw a daggatoo, te loolu mën naa jaxasoo sa tifli di nga lekk ko, te loolu am na ñu ne day yàq koor. Bu fekkee amoo ab bant, ba tey pâte dentifrice yi ñu am ba tey baax na, waaye yonent bi moom soccoo bant yi la santaane woon te bari na njariñ lool yu ci nekk, yoo xam ne yeneen téere yi indi nañ ko, ni ki asalul masalik. Nga soccoo sa baaraam ba tey baax na, wala nga jël lu ñagas rek nga sottee ko ba ci ba tey mooy pad yi ñu yore rek. Bu fekkee da ngay soccoo sa baaraam nag, sa loxol ndeyjoor lay doon, doo soccoo càmmooñ. Teyit bala ngaa jàpp lay doon, da ngay socc ba mu set ngay doog a tàmbalee jàpp, da ngay socc ba mu set nga gàllaxndiko ba gémmiñ gi set ngay doog a jàpp. Dégg nga? Bu fekkee da ngaa jàpp nag, maanaam bu fekkee socc nga ba noppi jàpp te jullee ko nga toog lu yàgg nag, bëgg nañ bala ngaa julliwaat nga soccuwaat. Bu fekkee geneen julli ñëwaat na fekk njàpp ma yàqoogul ba léegi, ba tey nga soccuwaat rek yem ci. Kon daal bëgg nañ bala ngaa julli rek nga socc donte amoon nga njàpp. Asaadisatu juróom benneel ba, an yatawadda mooy mu jàppe fi makaanin ci barab tahirin bi aji laab, mooy booy jàpp barab bi ngay jàppoo nekk fu laab. Looloo tax ñu bari taamuñu jàppoo ci wanag. Léegi nag ñun suñ salle de bain yi dëgg daa nekk barabu waajukaay. Salle de bain rek ñaar lu ci ëpp dana set ba nga xam ne doonte mën naa bañ a mucc ci sobee lool sax, waaye set na, ma des na caa waaje. Waaye daal boo mënee jàppoo foo xam ne barab bu laab la moo gën nga jàppoo ci barab boo xam ne dafa am sobe. Waxuñu nag barab boo xam ne da ngay jàpp sobe sa di la dal, déedéet, waxuñu ko de, loolu moom dëgganut, ndax sobe nekk fu la sobe di dale moom santuñu la ko. Waaye daal jàppoo ci wanag, jàppoo feneen ni ki barab bu ñu defar ngir jàpp wala ci suuf wala yu mel noona, loolu bu mënee am moo gën. Teewul nag jàppoo ci wanag ayut. Asaabiatu juróom ñaareel ba, an yakoona mu nekk al inaa u ndab la an yaminihi ci ndeyjooram, in kaana nem nekk na maftooxan di lu ñu ubbi, mooy taaye ñi jàpp ay bool ak yu mel noona. Kon su boobaa bu fekkee bool bi amul kubéer amul dara, nga teg ko sa ndeyjoor moo gën a jàppandi, noonu la ko borom desaale indee, nga teg ko sa ndeyjoor di as di jàpp moo gën nga teg ko sa càmmoñ di yóotu di ko as. Waaye léegi bu dee satale yii nag moom fa la neex mën ngaa teg. Asaaminatu juróom-ñetteel ba ci ngëneel yi, an yuqaddima mooy mu jiital xaslal mayaamini raxas ndeyjoor xalal mayaasiri ci càmmoñ yi. Lépp looy raxas tam am ndeyjoor ak càmmoñ, te loolu daanaka raxas ñaari loxo yi ba ci conc yi dong la, nga jiital ndeyjoor teg ca càmmoñ ak tànk bi, tànk ndeyjoor tànku càmmoñ. Bu dee ñaari nopp yi ñoom ngay masaandoo. Attaasiatu juróom ñeenteel ba, an yabda mooy mu tàmbalee bi mu xaddami rasi ca la ñu jiital ca bopp ba. Booy masaa bopp da ngay tàmbalee ci kanam mu dem nga dellu saat, waaye waxuñu la nga tàmbalee masaa bi teg sa loxo yi ci doq gi, ñoddi gi mu ñëw ci jëbi nga delloowaat. Boo ko defee baax na de, waaye nga jiital dem gi mooy tàmbalee fi jëbi ñoddi jëm ci ginnaaw, loola lu ñu sopp la. Al ashiratu fukkeel ba ca ngëneel yi, an yurattiba mooy mu toftale al masnuuna ya ñu sunnaal ma al masnuuni ànd ak ya ñu sunnaal, kal madmadati ni galaxndiko wala istinshaaxi ak saraxndiko. Nee na fukkeel bi mooy nga tegale sunna yi rek, sunna bu war a jiitu na jiitu. Ku ne xam ne galaxndiko moo jiitu saraxndiko, kon boo jiituloon saraxndiko teg ci galaxndiko bàyyi nga lu ñu sopp. Amaa bu dee nga tegtale nga tegale farata ya moom loolu jàngoon nañu ko ca Ca sunna ya te fii ngëneel li lay lim. Bu la neexee nga ne teg, nga ne toftale ngëneel li ñu ànd ak farata yi nañu war a toftaloo, nga tegale ko noonu, nga xam ne fi mu toll nii masaa nopp fi mu toll nii sunna la, waaye teewul moo war a jiitu raxas tànk. Loola fi ne ba tey ngëneel la. Alxaadiyata asharata, fukkeel ba ak benn, te mooy jeexal ba ci ngëneel yi ci ni mu ko lime fii, an yu karrira mooy mu baamu almaxsuula la ñuy raxas salaasan ñetti yoon, bi xilaafil mamsuuxi wuuteeg la ñuy masaa, bi xilaafil mamsuuxi wuuteeg la ñuy masaa. Waxuta la ñuy masaa mooy lan? Mooy ar rasu bopp wala uznaani ak yaari nopp ya. Fa innahu naka moom laa yustahabu deful sopp takraaru masxihi baamu ak masaam. Lépp lu ñuy raxas dañuy bëgg nga raxas ko ñetti yoon, dañ ko sopp, ndax yoon wu njëkk moom mooy farata, yeneen ñaar yépp ngëneel la. Waaye loo xam ne dañ koy masaa nag kooka benn yoon dong la. Gis nga ñoo xam ne bu ñuy masaa bopp ñetti yoon lañ koy def, bu ñuy masaa nopp ñetti yoon, loolu njuumte la. Bu dee tànk nag moom daanaka mën ngaa raxas ba mu set rek, ndax di ko raxas benn yoon naan benn yoon ñaari yoon mën naa xaw a sonle, moo tax mën ngaa raxas raxas ba mu set wécc rek. Boo ko mënee raxas ñetti yoon, raxas benn ba àgg raxasaat ba tey ayut. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.